Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina almustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli alwafa wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi alwafa. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla sun Borom subhanahu wa taala, julli ca sang bu tedd ba di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte ngi ñëwaat ak yéen ci suñu jotaayu nafar bi, ñun ak yéen, lu aju ci téereb suñ Borom subhanahu wa taala. Démb ci lañ jeexaloon saaru Alxujuraat. Aaya yi ñu jëloon démb, bu ngeen seetloo, Yàlla ngi ciy won ne ñi gëm Yàlla ñetti melokaan, ngëm gu mat ñetti melokaan la ñuy làmboo. Dañuy gëm Yàlla, dëggal ak wéetu ne kenn la, gëm ab yonenteem, dëggal ak risalaam, benn ngi noonu. Dañuy mucc ci sikki sàkk. Ñaar, dañuy joxe lañ am, muy alal wala bakkan, ci yoonu Yàlla. Ñi yore melokaan yi ñooy ñi gëm dëgg. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla it di ñu xamal ci ay yiñ jàngoon ci ne jaam bi li nekk ci moom Yàlla xam na ko, jarul muy tudd ci làmmiñam di wax yenn yi, ndax Yàlla dara ump. Waaye itam jàng nañ ci ay it ne def lu baax di wan ka nga ko defal wala ka nga ko def ci kanamam ne def naa dara, loola it léeg-léeg day yàq jëf. Mooy lañ tudde man. Joxe nañ ci misaal ci ñooñu dugg ci lislaam bañ a xeex ak yonent bi, ñu jàppe ne ñaar yi alayhi salaatu wasalaam war naa tax ñu leen cay tagg, am na luñ ko defal, te fekk lañ def seen bopp lañ ko defal. Waaye ki war a def man na ki al man al minnatul uzma mooy Yàlla, ndax moo leen wan yoonu jub ban jub. Wan jeexale ay jeexale saar wi ci ne nag Yàlla xam na li ngeen gisul, Yàlla xam na li ngeen gisul ci bët, ci asamaan ak suuf, lépp Yàlla xam na ko, ndax Yàlla mi ngi gis lépp li ngeen di def. Foofu lañ tegoon suñu baaram, ndax mooy njeexatalu saar wi. Mbokk yi, gis nga saar wi, li taxoon ñu koy dund ak yéen laa bëgg a teg ci seeni loxo ba kenn ku ne mën ko yóbbaale. Lenn li yéen ay jàngkat ngeen, daa aju ci luxa arab, mooy làkku arab, moom lay njëkk. Lenn li dafa aju ci jëmmi saar wi ci boppam, jëmmi saar wi ci boppam, njàngat yi ci boroom xam-xam yi jox, ñu mën ko teg ci sa loxo. Lenn li nag ab gendiku la bu sew boo xam ne léeg-léeg boroom xam dañ koy gendiku ci seenum njàngale, te boo ko dee xool léeg-léeg mënoo jàng saar wi ba gis ko. Léeg-léeg boo doon mën ngaa am gendiku nag, gendiku tënkuwul fenn. Yow mii sax mën ngaa gendiku lu ma gisul, waaye li am solo mooy na ngay ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla rek, Yàlla di la xamal lu muy umpal ñu bari. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku bëgg Yàlla di la xamal, danga koy ragal. Ñaar, mën nañoo jàng dara, ke leen ko jàngalit kenn la, nam leen ko jàngalee ñenn la, fam leen ko jàngalit fenn la, waaye kii dégg ci lu ci kee déggut, kii xam ci lu ci kee xamut, kii ballu lu ci lu ci kee ballu luwut.
Foofa fa mu wutee mooy ña ngay rawante ca ragal Yàlla ga. Ki ragal Yàlla, lu mu jàng dana ci dégloo ci déglu, ndax kii Yàlla koy xamal, yow na ci effort ngay xamee. Bu fekkee ne da ngay jàng di xamee ci effort, boole ca ragal Yàlla, Yàlla di la xamal, mais yow sa vitesse day gaaw. Moo tax ñi bokk ci classe yi, ku la ci gën a ragal Yàlla moo la ci gën a gaawum njàng, ndax Yàlla daf koy xamal moom. Waaye kii jàng ci classe te du topp ndigal, su wéetee ba ngay def lu Yàlla lu neexul Yàlla, mi ngi wàcc ndigalul kilifaam, sàmmantiwut, kooku mën nay sonn bay bëgg dee te dégg lam mi jàng da koy jafe. Waaw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ragal Yàlla lu am solo la ci kuy jàng. Ragal Yàlla nag buñ ko waxee, waxin la ci topp ndigal bàyyi tere rek. Waaw, képp kuy topp ndigal bàyyi tere daal ku ragal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Li ci aju ci wàllu làkku arab mooy aaya bi ci saar wi danga ci fekk lu ñu tuddee ci balaaxa, mooy benn matière la bu kawe ci wàllu jàng. Danga ci dégg lu ñu tuddee al istiaara at tamsiliya. Al istiaara at tamsiliya danga ko ci fekk. Istiaara moom siin gi siin su wow la, ayin gi, waaye loolu da nga ko danaa ko dugal ci groupe bi, dañ ko gis. Al istiaara at tamsiliya. Lan mooy al istiaara at tamsiliya? Mooy nga bëgg a jàngal nit dara, def ko ci façon boo xam ne day mel ne image bu muy gis. Loolu moo gën a gaaw ci nit ki dégg li nga koy waxal. Parce que xam nga théâtre, sketch théâtral yi ñuy def ak série yi ñuy def ak yu yëpp, scénario buñ bind ba noppi, ab téere la, dañ ko bind, séquence yi ci nekk ñu génn ko jox ko ay nit ñu jàng ko mokkal ko, essayé ay yoonu yoon, ñu jël ko daggat ko defar ko ngeen di ko seetaan. Boo ko seetaanee léeg-léeg nit dana koy si danay seetaan loo xam leer na ko ne théâtre la, waaye day jooy sax, wala li ab film la, leer na film dong la, ah te ki ñuy rey nii mooy génnaat ci ginnaaw suba sax di leeral, te yow xam nga ne film waaye da ngay jooy. Loolu lu ko waral mooy dañu wax ne al masrahu min a'zami al madaris al islamiyya, maanaam nit ki li muy xool ci bëtam, impact bi muy def ci moom, jàngal ko ab téere du ko def ci moom. Kon yi ngeen di seetaan yépp am ay téere buñ bind la ba noppi. Musalsalu Artaxoroor ci misaal laa ci joxe misaal, boo ko doon seetaan tey da ngay jooy, da ngay looy da nga ko def. Yaa ngi dégg mais téere bi maa ngi moom. Boo demee fii ci sëy la fa ne téere Artaxoroor la soxla, ma jaay la ko, fekkee jeexut ba ma ko jënd yàgg na, ndax man histoire bu damaa ñor. Théâtre yi ngay seen yëpp la wax scénario bi boo dee seetaan théâtre, ah buy tàmbali bu yaa mënta lire, waaye daa wan jëmmi ki bind scénario bi xëy na ak ñi ci bokk. Yenn théâtre wala yenn mosadi dañuy bind moins de 10 ans. Théâtre bi ku amul 10 at waru ko seetaan, ku amul 12 ans waree su ko seetaan. Bu ñuy bu bala moo tàmbali dañ bind ne la bu dee film bi xeex la, dañuy bind ne c'est joué, maanaam defar nañ ko ba noppi te kenn gaañu ci, pour rek avertir la ne film dong la, bu fi nekk di gaañ sa bopp. Man bind na scénario, dañ ko maa ngi koy denc rek, xañ na dañ ko théâtre ko, waaye dama koy jaay, dégg nga. Kon li ma bëgg a wax fu mooy léegi loolu mooy istiaara tamsili, maanaam jox la ko image, façon image boo xam ne xoolal Yàlla bi mu ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tuqaddimu ci ay njëlbéenu sar bi muy tere ñuy jiitu Sayyiduna Muhammad ci lenn ci xalaat ak dara, da koo joxe ci façon boo xam ne day mel ne buur bu mag nekk ci yoon di dox, ay nit ci ay nitam di ko jiitu. Façon boobu la ko defee, ay nit ci kanam di ko jiitu, te la ñu waroon def mooy topp ci ginnaawam, fu mu leen joxoon ñu jaar. Image boobu lañ wane ne nekk ci kanam Sayyidina Muhammad di ko jiitu ci ay wax ak i xalaat ak i jëf lu mu mën a doon, mi ngi mel ne buur bu mag di dox ci yoon, ña waroon nekk ci ginnaawam topp ci ginnaawam ñu koy jiitu, ndax loolu ay teggin la. Tontom mooy déedéet. Boobu mooy istiaara tamsili, mooy la tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuuli. Loolu mooy bi jiitu, mooy istiaara tamsili rek. Ne kon da ko misaal bi xaali malikin azim, da ko jox façon buur bu mag boo xam ne Daa am lenn ci nit ñi ñu nekk ci kanamam, te la doon nekkoon ni teggin mooy ñu des ci ginnaawam. Loolu façon jàngal leen la boo xam ne ci ay alxuraan daf bëri lu mu koy def, di la jàngal dara def ko ci image bu rafet boo xam ne yow boo amee dégg da nga koy dégg automatiquement. Ba muy joxe misaal ci ñi néew doole, wa in yaslubhumu dubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu, ndax lan? Da'ufa taalibu wal matlub. Waaw, ñoom weñ sax bu jëloon ci ñoom dara duñ ko mën a nanguwaat. Aw weñ laa waxe. Waaw, Yàlla léeg-léeg muy joxe misaal ci aw yoo. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda. Ñenn ñi di seetaan ay Yàlla alxuraan li alxuraan naan ay yoo, ay yoo, ay yéen bindi yoo, te xamul ne yoo garaw yoo. Est-ce que xam ngeen ne yoo lu garaw la? Mooy ay jàngat yu bari nekk na ci yoo. Yoo daanaka cër yi mu am bari na yoo xam ne yi mu am ci ay cër, buñ la doon jàngatal yoo nga xam ne yooyu Yàlla lu mu tudd rek kiimaan a ngi ci. Yoo bari na lu bare bare bari lu nekk ci moom. Ah, ba ci gën a fees mooy yoo bu lay mat. Xam nga booy opéré nit dañ koy anesthésier, mooy lan? Dañ koy piqûre boo xam ne nii booy dagg du ko yëg. Yaa ngi dégg? Yoo daa am loolu, maanaam bu la waree jël sa deret, daa am xaalatu taxdiir bi da koy dóor, am na matière bu mu ci dóor, day naan ba sottal doo ko yëg. Saa buy metti ci yow rek xamal ne noppi na, dosage ba dem. Bu noppee day jóg, bu jógee rek dosage ba. Léegi nag mën nga ne tàpp deret ja tasaaroo, nga jàpp ne yow nga rey, te fekk sa deret moo tasaaroo noonu. Yoo ko garaw la. Kon istiaara tamsiiliya ngi noonu, ñëw na ci feeñ njëlbeen, kooku mooy benn. Ñaareel bi mooy am na lu ñu tuddee ci balaaxa almajaasul almaj al kii at-tashbih al mursal al mujmal, mooy ngay niroole dara ak dara, andi jumtuwaay ba nga koy niroole. Sëñ daam ka imaami Malik ci misaal, Yàlla na ko Yàlla def. Am na ñeneen ñoo xam bëggoon nañ ma joxe misaal mu ci ñoom. Sëñ kookee ka imaam Malik, dégg nga loolu nga fekkee da nga andi jumtuwaay bi nga koy niroole, loolu tasbih mursal lañ koy tuddee. Tasbih mursal nekk wala tajhar wala tajharoo bil qawli ka jahri, kaaf gi muy kaafuk niroole mel na niroole. Kon tasbih boo ci tuddee kaafuk tasbih bi, kaaf bi niroole, maanaam ngay niroole dara ak dara, fop andiwaale la nga koy niroole, jumtuwaay bay tax mu ñu ta jàppe ko niroole, comme saydun kal asadi, sayd ndaa mel ne ak gaynde. Kon ba araf bi tax ñu mu niroo ko gaynde mooy kaaf gi, saydun sayd kal asadi mooy dafa mel ne ak gaynde. Kon boo tuddee kaaf gi, loolu lañ tuddee tasbih mursal mujmal, dégg. Waaye boo xoolee saar it am na ci balaaxa lu ñu tuddee al iltifaat. Lan mooy iltifaat? Xam nga man ngay wax ak nit ci wax, man ngay wax ak nit ci façon boo xam ne nii dafay nekkul, nga jekki-jekki ba mu yàgg génn ca façon bu fi nekkul, dóor ko façon bu mel ne da ngaa jàkkaarloog moom. Yaa ngi dégg? Xoolal, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, maa ngi sant Yàlla mi borom bindee, du wàqante, Yàlla mi borom bindee. Arrahmaani rahim, Yàlla mi aji yërëme ja, maliki yawmi diin. Yooyu yëpp du jàkkaarloo. Maliki yawmi diin mu jógee ci xitaab nag, mu jógee ci xayba, mooy na Yàlla may aji yër, Yàlla may aji, Yàlla may aji nangam, daa ñëw iyaaka, kooku daa waxanteeg moom nag, yow dong, iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaam, wa iyaaka yow dong it nastain la ñuy sàkku ndimbal. Yaa ngi dégg? Kon nag loolu la ñu tuddee iltifaat. Iltifaat mooy loolu ci balaaxa, mooy jóge ci xayba jëm ci xitaab, jóge ci lu fàdd jëm ci wàqante, wala jóge ci wàqante jëm ci xitaab. Ay maratib yu bari la, dégg nga? Loolu mi ngi mooy lan? Ulaayka humur rashidun, ñoom rek mooy ñu jub. Xam foofu ulaayka hum la wax, mu ne mu ñëwaat na ne habbaba ilaykumul iman, fee hum fii ilaykum, fii fee hum fii kum, ulaayka hum, ñooñu nekkuñ fi, ñoom njokk ñoom képp mooy ña jub. Waaye mu ñëw ne wa habbaba ilaykum kum, foofu dafa jóge ci xayba ñëw ci waxante. Loolu lañ tuddee iltifaat. Mi ngi ci Waaye saar yi boo xoolee am na ci balaaxa li ñuy tuddee al muqaabala. Lan mooy muqaabala? Muqaabala mooy muhassanun badii, ci muhassanaat badii yi la bokk, da ngeen ko jàngi. Waaye boole ñaari maanaa andi ko, wala lu ëpp ñaari maanaa, teg ca wet ga seeni safaan. Andi ay maanaa teg ca wet ga seeni safaan. Habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra. Habbaba safa muqaabila mooy karraha. Seetlu nga kon dafa muqaabala karraha. Habbaba safaana mooy karraha. Al iman safaana mooy al kufra. Waaw, kon boo xoolee foofu muqaabala la, da nga andi ñaari baat muy habbaba ak zayyana, ak habbaba dégg nga ak al imaana. Yaa ngi dégg, teg ca na wa karraha ilaykum al kufra. Kon fii habbaba ilaykum al iman, karraha ilaykum al kufra. Nga xam ne fii foofu lañ tudd muqaabala, da nga andi ñaari baat andi yañ safaanoo. Habbaba mooy soppaloo na, safaana mooy karraha. Al imaana ngëm, safaana mooy al kufra. Loolu la ñu tuddee muqaabala. Ñëw na lu bari ci alquran, fal yadhaku qalilan wal yabku kasiran. Fal yadhaku ak wal yabku, qalilan ak kasiran. Dégg nga, ñooñu day ñëw ci alquran lu bari. Am na benn xakim bu doon wax naan al aqilu yudaari zamanahu wal jahilu yashku zamanahu. Al aqilu ki ànd akum xelam, yudaari day maslaak zamanahu jamono, waaye wal jaahil ki xamul dara yes ko day jàmbat zamano jamono. Xam nga ne diggante yudaari ak yes ko bokkuñu, kii masla ak kii jàmbat bokkuñu. Muqaabala lu am solo la ci waxi arab, nga di ko faral di def booy bind ab texte, fexe ba andi baat yoo xam ne da ngay indi yu wuuteeg muy safaanoom. Loolu day joxe sa texte bi ni waa ji ku garaaw la ci bind. Dégg nga, boo leen bind loolu la dana leen ci tàggat incha allah, bu leen wax dara incha allah, yéenay bañ. Waaye boo xoolee saar wi am na lu ñu tuddee ak tibaaq. Tibaaq mi ngi fi. La mooy tibaaq? Tibaaq soriwut ak muqaabala lool, waaye am nañ kii. Tibaaq mooy lan? Boo tibaaqu tada, dafa am tibaaqu at-tadaadi ba tey ñu ngi ci biir saar wi. Mooy lan? Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Foofu tibaaq mi ngi fi. La mooy tibaaq? Tibaaq mooy boole ñaari baat yu safaanoo, boole ñaari baat yu safaanoo. Xam nga xaw naa jegenteeg muqaabala bee, dégg nga, ñu safaanoo ci maanaa nag nga boole leen ci benn siyaq. Xoolal iqtataloo ak fa aslihu. Boo xoolee iqtataloo xeex xëccoo la, xeex moom xëccoo la. Fa aslihu nag dëgg-dëgg moom muqaabilam mooy islah, moom tawfiq la ak muy dëppale wasalaam ak jàmm. Kon iqtataloo lañ ciy fontoo mooy xëccoo, mooy xeex. Ah, waaye fa aslihu lañ ciy déggee mooy defar, li muy jur mooy dëppoo ak ànd ak déggoo. Kon foo xoolee ñaari baat yoo xam ne dañoo safaanoo, baxat ak fa at, baxat ak fa at. Baxat mooy jalgati, fa at mooy deltu ginnaaw ci la nga nekkoon, jaaraat ci yoon wi. Ñaari baat yi boo xoolee tibax mi. Wa aqsitoo inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yaa ngi dégg, aqsitoo ak muqsitin, waaye aqsitoo mooy maandu leen, mi ngi ma nga teg ci wet ga al baxyu, kooku mbewte dafa safaanu ak maandu te al baxyu wa zulm. Dégg kon bu lay woo ci maandu, safaanu maandu mooy al baxyu wa zulm. Dégg kon tibaaxaat yi yaa ngi koy fekk ci saar wi. Waaye yaa ngi fekk ci saar wi li ñu tuddee jinaasul istiqaaq. Jinaasul istiqaaq la mooy jinaasul istiqaaq mooy ñaari baat yoo xam ne nii bokkuñu nuñ leen bindee, waaye ñoo bokk cosaan. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Xam nga ne aqsatoo ak muqsitin ñoo bokk cosaan, yépp ñu ngi jóge ci xasata. Yaa ngi dégg ñaari baat yoo xam ne ñoo maanaam bokkuñu, bokk kii ñu maanaam ñoo kii ñoo bokk fu ñu leen fu ñu cosaanoo, waaye bokkuñu maanaam ñoo nuñ leen bindee daal, waaye ñoo bokk fu ñu cosaanoo. Dégg nga, moo aqsitu ak muqsitina, loola jinaasul istiqaaq la. Dégg al istiaara tamsil laa woon, waaye tashbih tamsil yi it am na fi. Tashbih tamsil yi niroole boo xam ne daa mel ne image buy taxaw si kanam rek, niroole boo xam ne daa mel ne image buy taxaw si kanam. Loolu waxoon naa leen ko. Mooy lan? Ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan. Xoolal Yàlla bi ñuy bañ loo jëw, lu mu wax daf koo niroolee loo xam ne image buy taxaw ci sa kanam la. Ndax yow mii jëw nii bëgg nga sa mbokk dee ba médd ngay dagg ndawalam di toggi lekk? Yéen ñii ñëpp yéen a ko bëgg, yéen a ko gën a bañ, ndax lekk ndax ndawalu nit ci bopp ngeen njëkk a bañ.
Rawatina sa mbokk tekki, rawatina bu dee tekki. Kon image boobu niroole gi da ko jox ci façon image boo xam ne yow boo ko buñ la ko waxee rek sa yaram sa seexlu. Loolu lañu tuddee at-tashbihu tamsiili, dégg nga xam ne dala koy misaal ci misaal moo xam ne moom da nga fay jógee bañ jëw faw. Képp ku am jom ci yéen fi lay jógee bañ jëw, fi lay jógee bañ jëw ba faw, fi lay jógee bañ jëw ba faw. Ndax léeg-léeg nit boo bëggee mu bañ bàyyi dara, da nga koy lëkkaleeg, da nga koy won ci façon lu mu bañ. Te ni ñun ñi ñëpp léeg-léeg nga dégg ñu naan ku am bay du solu daal. Mag ñi amoon nañ technique boobu ci wàllu jàngale, ku am bay du solu daal rek dañu xool la nga gën a bëgg ñu lëkkale koog loola. Ñu ne la xam ne ñëpp ñun ñëpp dañoo bëgg suñu bay, xam nga bu ne ko am bay doo sol wenn daal kay, léegi doo solati wenn daal, fekk loolu lañ jub bëgg nga bàyyi ko doon. Kon léeg-léeg kon atus bi tamsil mooy loolu, dégg nga. Tibaaqu salbi it boo xoolee mi ngi fi. La mooy tibaaqu salb? Tibaaqu salb mooy lan? Andi baat muy saxal, nga andi beneen baat buy dàq loola. Xam nga li ma la wax? Andi baat muy saxal, andi beneen baat buy dàq loola. Xoolal boo xoolee aman naa qul lam tu'minu, aman naa kooku saxal la, qul lam tu'minu luy dàq la. Loolu lañ tuddee tibaaqu salb, dégg nga ci xeet yi la. Qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuuna, ya'lamuuna laa ya'lamuuna, dégg nga. Loolu mi ngi ci. Waaye boo xoolee saar yi am na lu ñu tudde al istifham at tawbiixi. Al istifham al inkaari wa tawbiixi mooy laaj boo xam ne ki ngay laaj, laaj bi bu dee nit dana xam ne da nga koy yedd, laajoo ko ngir xam. Boo ñëwoon tey fekk nga def lu may tere te man xam naa ne yaa ko def, ñëw nga tey toog ci sama kawtéer yi, mu leer ma ne yaa toogoon ci sama kawtéer yi, ma ñëw ne la diw yow da ngaa toog sama kawtéer, da ngay yow yaa toog sama kawtéer yi, man xam naa ne yaa toog sama kawtéer yi, yow it xam nga yaa toog sama kawtéer yi, ndax kon bu ma la laaj ndax diw yaa toog sama kawtéer yi, ndax dama la koy laaj? Déedéet, bal dama la bëgg a yedd. Man mii laaj ak yow mi ma laaj xam nga ne yaa def loola, kon laaju ma ngir dama la koy laaj ngir yedd la ak wedd. Atuallimuuna Allaha bi diinikum, ah ndax moos da ngeen di jéem a xamal Yàlla li nekk seen biir xol yi, la ngeen nekk ndax ngeen Yàlla ngeen koy xamal, Yàlla leen ko gën a xam fop. Loolu laaj bi du laaj, laaj bi dafay laaj ngir weddi ne liñ def waruñu koo def, waaye yedd leen i teg. Bi ci mujj nag ci wàllu langue bi, ci wàllu balaaxa, da ngay gis ci saar wi, moo tax saar wi saar wu doy waar la. Ku bëgg loxa bu ci duggee am ci lu lay sëkk, ku bëgg teggin bu ci duggee am ci lu lay sëkk, ku bëgg ngëm Yàlla ak ragal Yàlla bu ci duggee am lu lay sëkk, ku bëgg nu muy doxalee ci diineem bu ci duggee am ci lu ci doy sëkk. Kon teet saar wi saar wu garaaw, donte saar yëpp a garaaw nag, alquran lu ci garaaw amut, lépp ak doy waar, macha Allah. Tashbih baliix mi ngi fi. Tashbih baliix mooy lan? Mooy ngay nirole dara ak dara, daal di far dindi la nga koy nirole. Yow de gaynde nga rek, yaa ngi ko bëggoon, yow yaa ngi mel ne gaynde, ah daal ne ko yow daal ak gaynde nga rek. Foofu moo gën a jotal ci nirole ko gaynde moom, ndax kii ne ko gaynde nga mooy dara desut sa digganteeg gaynde ci niroo. Loolu mu ñu tuddee tashbih baliix, mooy asaf jumtuwaay ba nga koy niroleeg ak anam gi niroo. Xam nga boo ne anta kal asadi fil quwwa, yow yaa ngi mel nag gaynde ci doole, kooku andi nga adab yi mooy kaaf gi kal asadi, andi nga it lañ niroo mooy fil quwwa, doole ji lañ niroo. Léegi nag nga ne ko anta asadun, dindi kaaf ga, dindi it quwwa ba, mooy liñ niroo. Loolu ñu tuddee tashbih baliix, moo gën a jotal ci tashbih. Innamal mu'minuuna ixwa, ñëwut innamal mu'minuuna ka ixwatin, ka ixwatin fil wifaaqi fi taalufi fi taraaxumi fi tawaddudi, lépp dana innamal mu'minuuna rek ixwa. Kooku tashbih baliix dégg nga baliix la, waaye dafa tënk ne ñoom rek ñooy ay mbokk, dégg. Kon loolu doy na ñu wax ko ci Wàllu luxa bi, dégg nga. Bu ñëwee nag ci biir saar bi ci boppam, loolu lépp nag danaa ko dugal ci biir seen groupe bi, dangeen ko gis. Lu ci biir nit juumoon ca mbind ma mu mën ko corriger foofu. Suratul Xujuraat, suratul Xujuraat ñu ngi ko tuddee suratu, danañ ko tuddee suratul axlaaq. Axlaaq mooy ay jikko. Li diine ji ku la ci gën a rafet jikko moo la gën, ndax Sayyiduna Muhammad mi suñu roykaay sallallahu alayhi wasallam, ci lan la ko Yàlla tagg? Ah, ci jikko ju rafet. Lu mu ko wax? Wa innaka la ala xuluqin azim. Sëriñ bi moom jël wa innaka la ala xuluqin azimin def ci genn xasida goo xam ne ni araf wu ne waaw wi benn bayit la ko jox, benn kii bi la ko jox, maanaam buntu sàngam mooy muqaddamatul amdah. Saar wi lañu tuddee suratul axlaaq wal adab, saaru teggin, saaru jikko ak i teggin. Yàlla gindee na jëm ci makaarimul axlaaq ak jëf yu baax, te bi muy gindi ji ñu woo jëmee ci makaarimul axlaaq ak jëf yu baax ci biir saar wi, benn bu ci ne bam ñuy woo ca lool dam ñu wooye ci wasful iman. Mën nañu woo ci suñu tur, woo ñu ci lu ne, waaye dane yaa ayyuhal ladina amanu, mboolem bi mu ñuy woo jëmee ci jikko yu baax, yaa ayyuhal ladina amanu lay jëfandikoo. Mooy dañoo woo ci wasful iman juróomi yoon, juróomi yoon. Te juróomi yoon benn bu ci ne lam ñuy xëcc jëmee, buñ ko toppee mu indi ñu makruma min makarimil axlaaq wa fadila min fadailil amal. Teraanga lay doon ci jëf yu baax yi, waaye ngëneel lay doon ci yoo xam ne ngëneel nekk di ñu yëkkati ci ay teggin yu bari. Moo tax sootu Xujuraat ku sàmmoonteeg moom baax, ku sàmmoonteeg moom rek baax. Man nag jaar naa ci yéen, waaye man mii ni ma war a sàmmoonteeg moom noonu la moor mële war a sàmmoonteeg moom ba war a defar kiyam bi ni mu toogee. Moor day fàtt rek. Xool leen ci te ngay jikko yi ñu def ko benn par benn. Bi ci njëkk mooy dañoo war a nangul Yàlla topp ko, nangul ab yonenteem topp ko, bañ leen a jiitu ci wax, bañ leen a jiitu ci jëf. Loola bam ñu koy sant, yaa ayyuhal ladina amanu la wax, yaa ayyuhal ladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Benn ñaareel ma mooy dañoo war a wormal sayyidina Muhammad, màggal mbiram. Loola it bam ñu koy sant, yaa ayyuhal ladina amanu la wax, yaa ayyuhal ladina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kaddu mooy kawe kaddu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñetteel ba mooy xibaar bu ñu jot dañoo war a def ndànk ba mu leer, ñu doo ko siiwal. Bu ñu koy siiwal bañ a jekki-jekki dégg ne tell ne neendaay fa kam min tellin laysa hunaaka rajax. Kon nag bul def boo ne tell rek maa ne rajax, dégg nga, wala sa kullu tellin fii rajax, dégg nga. Mooy ngay def tasabbut ci xibaar yi bala nga ko siiwal. Foofu it ba mu ñu koy sant, yaa ayyuhal ladina amanu, yaa ayyuhal ladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ñeenteel ba mooy lan? Yàlla bi mu ñuy tere ñu bañ a reetaanaan suñ biir, kenn di reetaan kenn, yaa ayyuhal ladina amanu la wax, yaa ayyuhal ladina amanu laa yaskar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhunna wala nisaa min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna. Waaw, juróomeel ba te mujj ci mooy Yàlla bi mu ñuy tere ñuy tajassus. Tajassus mooy di rëju, di yëddut, di yunnutu, di asa sekkeru nit ngir bëgg a xam lan lay def. Yàlla bi ñu koy tere yaa ayyuhal ladina amanu la jëfandikoo, yaa ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism wala tajassasu. Waaw. Kon bu ngeen xoolee saar wi yooyu ci yim lamboo ci la bokk, dégg nga. Waaye ngay wéyit di wax saar wi ci boppam, boo xoolee dinaa la jox ay mbir yoo xam ne nii kuy bind ab texte wala ngay bind ci wàllu teggin, mbir yu boo doon waxtaan ci teggin sax, boo notee mbir yu mën nga caa wax lu doy sëkk nit ñi ci saar wi. Muy juróom-ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy daruratu tasabut min al axbaar, daruratu tasabut min, astafurlah dama jum. Bi ci njëkk mooy lan? Mooy al ixtiraam wa ta'addub maa waliyil amr, al ixtiraam wa ta'addub maa waliyil amr, warmaal ak ay teggin sa diggante ak sa kilifa. Al ixtiraam mooy warma, dégg nga, wa ta'addub, rawatina sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku moom koy jox war moom moo ci jiitu. Waaw, Muhammadun misaaluhu lam yaati maa waliyil amr.
Al ixtiraam wa ta'addub ma waliyil amri mooy lan? Jox war ma sa kilifa, bañ ko jiitu ci dara, kooku moo ci jiitu. Benn ñaareel mooy daruratu tasabbut, sabata gi fir sax na ñetti tomb Cuun. Daruratu tasabbut min al axbaar, xibaar yi yëpp nga cay def ndànk, xibaar yi yëpp nga cay def ndànk, bul yàkkamte. Am na ñoo xam buñ déggee dara dañ mel dañoo saf ci ginnaaw kër gi, ba dañ ko waxut, buñ ko waxut du ñu am jàmm. Daruratu tasabbut min al axbaar, dégg nga lépp nag junnoon nañ ko léegi. Ñetteel ba mooy lan? Al islaahu bayna al mutaxaasimiin aw bayna al mutaxaasimayni. Moo xusuuma mooy xuloo, saat lay doon ak xaalonk. Al mutaxaasim mooy kuy xuloo, al xusuumatu mooy xasmu gi firi adversaire, xaalonk ak saat lañ koy binde. Al mutaxaasim boo ko déggee miim taa xaalonk gu alif ak gu xëcc alif ak saat. Al mutaxaasimiin mooy ñiy xuloo, al mutaxaasimayni mooy ñaar ñuy xuloo. Nga defar seen digg, al islaahu bayna al mutaxaasimayn. Kon defar seen diggante boobu mooy ñetteel bi. Waroo fekk ñaar ñu jiyoo nga romb koy jàll, sa yoon naan sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci moom du waxi nit. Parce que boobu ñuy nettali ci xisa boobu ñuy nettali ci ba xawma ñaari mala yu doon xeex ci kaw puj si ndax la xawma lan, ñaari si ndax xawma ñoo doon xeex daal, ñaari si ndax yaakaar naa ñoo doon xeex ci kaw puj bi. Ñu wax fas, yaakaar naa su ma juumut, maanaam damay tënk rek, bu dul noonu maanaam lay indi rek. Ñu mu wax fas ne jubbanti leen, jubbanti leen ñaar ñee, fas ne sama yoon nekk ci. Ñëw ci nag na ko doo leen jubbanti, nag ne sama yoon nekk ci. Ñu ñëw ci xar na ko doo ñëw, xar ne sama yoon nekk ci. Léegi ñaari si ndax di xeex di xeex di xeex di xeex ba ne butt ca saal ba ci sawara wa, daal di lakk sawara wa, tàmbalee tàkk, taal néeg ba. Ba mu taalee néeg ba, maanaam ñi dëkkoon ci néeg ba, ko borom néeg ba daal di néeg ba daal di faatu. Ba mu faatoo booba bu ñuy ta tàgge ji amuñu woon ay tàgge, ay fas la ñuy war, ñu war fas wa di ca tàgge ba fas wa dee. Moom mu ne yoonu ko far na dee. Léegi nag ñi ñëw di sarax si, biñ bëreegul dañoo rey xar mi, ñu rey xar mi, ñu rey xar mi, gan ja tam gan ja bari, ñu far rey nag wa. Ñoom ñu doon wax yépp naan sama yoon nekku ci, mujj nañ rey leen, rey leen te leen ko yóbbu mooy sama yoon nekku ci rek, sama yoon nekku doxi nit. Dégg nga, boo ko dee def ci mbir mi ngi mel ne ki fekk ki nekk ci gaal, gaal gi nekk ci digg ndox mi, am waa ji bënn gaal gi, ñu naan ko teere ak mu naan sama yoon nekku ci. Bis bu ndox mi ñëwee ci biir gaal gi da nga xam ba xam sa yoon nekk na jëm dit, buy suux yéen ñëpp dee. Waaw, kon nag nañuy defar ay diggante, buñ bàyyi ñaar du xeex. Yàlla xam na ni ñaar mën nañoo xeex ci barab nga leen di seetaan ba fitna jëw, fitna mën na ñëw, yéen ñëpp ngeen yëg ko. Waaw, ñeenu ma ko ñu sax daara ab daara benn waay boo xam ne ni ya du wax daara asabala benn du daara sax, maanaam ay faq yu nekk ci barab, ñaar ñooy xeex, ñu war leen a atte lànk ba far xeex ba kenn ka day morom ja, far ñu siiwal leen ñun ñëpp jàpp leen. Kon li ma bëgg wax mooy al islah bayna al mutaxaasimin wala bayna al mutaxaasimayn, loolu ba tey saar yi da koy jàngale, dégg nga ñuy ñett. Ñeenteel ba mooy lan? Mooy taxrimu suxriyati wal xiibati wal lams. Dañ ci jàngee ci saar yi ne araamal reetaan, yëjjët, araamal jëw. Li may wax ne yéen a ko moom, yéen jàngkat da ngeen koy bind. Taxrimu suxriyati wal xiibati wal lams, araamal reetaan, reetaan jàng ngeen ko egg war na bis. Izhaaru taazimin bi qasdi dammi suxriyatan sàmmaahu ahlul ilmi, dégg nga. Kon ara Yàlla nee na bu kenn reetaan morom bi, laa yasxar xawmun min qawmin. Loolu lams yalmizuuna al mutawiin. Juróomeel ba mooy lan? Mooy saar wi dañuy jàngal ba tey ijtinaabu zanni wa tajassusi wal xiiba. Ijtinaabu zann moytu njort. Njort saar wi dañu koy jàngal ñu di ko moytu. Bul def loo jort rek jàpp ne noonu la. Bu dee lu baax nag jàppal ne noonu la, bu dee lu ab safaan nag jàppal ne du noonu, dégg nga. Ijtinaabu zanni wa tajassusi wal xiiba. Ba ko juróom-benneel mooy lan? Miyaaru tafaadul, miyaaru tafaadul bayna naas huwa taqwa. Nattukaay bi ñuy nattaaye ci gënante ci nit ñi mooy ragal Yàlla. Miyaar mooy nattukaay, miyaar mooy nattukaay. Miyaaru tafaadul bayna naas huwa taqwa. Maanaam nattukaay bi ñuy nattee diw a gën diw, nattukaay ba mooy lan? Mooy ragal Yàlla.
Ku la gën a ragal Yàlla, ku la kooka la gën. Waaye aw askan képp kenn du ci gën a kenn. Dégg nga, askan moom kenn du ci gën a kenn, ndax askan wu baax moom, askan wu sell mooy yaay lëg sax am na ko, lëg am na askan wu baax, yaay lëg bay lëg, loolu fay askan wu kii la. Waaw, soccet sax am na askan, bàyyi soccet, yaay soccet, soccet piir. Waaw, kon askan moom du tus. Dëgg la rek, bu la Yàlla boole ci askan bu baax, sante ko Yàlla, waaye nag du ko diwkaay, dégg nga. Kon ma miyaaru tafaadul bayna annaasi huwa taqwa, nattukaayu gënante ci diggante nit ñi mooy ragal Yàlla, dégg nga. Miyaar mooy nattukaay, mim ayin yaa alif ra, miyaaru tafaadul bayna annaasi mooy nattukaay bi, mooy baskilu maandu. Ba ko juróom-ñaareel te mujj ca ci loo xam ne dañ koy jàngee ci saar mooy lan? Al imaanu al xaqiqi yashmalu al qawla wal amal. Ngëm dëgg day ànd ak wax ak jëf, waaye ngëmi xel, ngëmi pas-pas képp bu ànd ak wax du mat. Ngëmi wax, ngëmi pas-pas ak wax képp te ànd ak jëf it du mat. Moo demee ci risaala lu ngay wax, dañ naan la laa yakmulu la yasmulu al qawla wal amala. Al imaanu al xaqiqi yasmulu al qawla wal amala. Boo demee ci risaala ci njëlbéen bi mooy wax waxi pas-pas, waxi ngëm du mat lu may daa ànd ak jëf, jëfit du mat lu may daa ànd ak dëppook sunna. Kon buñ la wax dañ naan la ngëm day ànd ak ñaar, al qawlu bil lisaan, al i'tiqaadu bil, ngëm day ànd ak ñett, al i'tiqaadu bil janaan wal qawlu bil lisaan wal amalu bil arkaan. Ñett yi mooy pas-pasu ngëm bon. Al i'tiqaadu bil janaan mooy fas ko ci sa xol, wal qawlu bil lisaan mooy wax ko ci saw lamiñ, wal amalu bil arkaan mooy jëfe ko ci say cër. Kon fas bu ñu waxee lan mooy pas-pas biir, mooy i'tiqaadun bil janaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Ñett yi mooy boole, ngay boole sa pas-pas ngëm Yàlla mat. Kon daal bu ma doon wax xulaasatul qawl, lii résumé wax jëpp ci aaya ci saar wi mooy, bala ñu ci dugg ci weneen saara, mooy suratul xujuraat manhajun mutakaamilun lil axlaaqi al islaamiya tuallimuna altawaadu'a, alsidqa, ixtiraam al axarin, tajannub al ghiba wa zann alsayyi wal islah bayna annaas mimma yajcalu al mujtama aksaru tarabutan wa salaama. Loolu ci wolof mooy lan? Suratul xujuraat méthode la, muy yoon wu mat sëkk pour jikkoy lislaam yi mu soxla. Dañuy jàngal sippi ko suufeel sa bopp, di ñu jàngal dëggu, di ñu jàngal wormaal ñeneen, di ñu jàngal moytu jëw, di ñu jàngal moytu njort lu ñaaw, di ñu jàngal defere suñu diggante. Di ñu lu lépp nag bu ñu ko boolee dañuy may ab société boo xam ne dañuy déggoo, dañuy ànd, dañuy jàppante, dañuy am jàmm ci seen biir. Xanaa kon saar wi moom mooy lépp. Yal na Yàlla may nu dégg ak ku topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee incha allah ci semaine bee di ñu xool wan saar la ñuy dugg incha allah. Bu leen neexee ngeen proposé ma saar wu ngeen dugg.